Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye, indicatifu Cheikhul Khadim, di taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbàkke, di soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Lo Jóob Taïf, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, tey roy Cheikh Abdou Lahad ci dëgg, te yéene ñëpp jàmm, di ko ñaanal addina bi, rawatina jullit yi, di ñaanal kilifa yi diine yi, te jiital ci Sëriñ Muntaxa. Maa del siwaat fas yéene àndaat ak yéen ci seen Ormay Tuubaa ajjuma bu jot, fas yéene ko àndaat ak yéen, ñu mën cee am ab taxaw seetlu, jàngat ci sunu digganteeg yoon wi muy Sëñ Tuubaa, ndax ni ko sëñ bi bëggee woon ci ñun ña nga ca wala nekkuñu ci. Loolu am na solo lool. Tey nag fi ñu bëgg a tàmbalee mooy tawxiid bañ doon wax rek, ci lañ bëgg a dellusiwaat. Xam ne tawxiid moom mooy kii wéetal Yàlla ci nguuram gi, wéetal ko ci dogalam yi. Loola mooy dëgg-dëgg tawxiid, te mooy doon dëgg-dëgg ab jullit. Wéetal Yàlla ci nguur gi, wéetal Yàlla ci dogalam. Loola nag képp ko ànd ak Sëñ Tuubaa mii, di wuyoo turam bii, di wuyoo santam bii, di wuyoo dëkkam bii ak yoonam bii, sa warteef du dara lu dul jaar ca ndigali Sëñ Tuubaa yooyu. Boo noppee jaar ca loola rek, xatt nga ndigali Sëñ Tuubaa. Kon da ngay seet meneen Sëñ Tuubaa muy tuddoo mu bokk teg mii nu xam. Sëñ bi dafa amoon tawxiid, jox ko Yàlla bam jeex tàkk. Moo tax mu wax na sama pàgguteef kat du lenn lu dul wéetal Yàlla ak tagg yonent bi. Sëriñ Tuubaa ko wax nag, te wax dëgg Yàlla nag nit ki nag lu mu waxal boppam sosal ko nag, wax dëgg Yàlla amuta caw yoon. Ndax yi ñuy wax yépp kenn du fekk fu ko Sëñ Tuubaa bind. Te Sëñ Tuubaa am na fullay joj it, bu fekkonte ne lu mu war a bind la it da koy bind, ndax ragalu ci kenn. Comme que nag maanaam bind ko, lam bind nañ jàpp ca lam wax te di ko roy ca lam ñu digal. Loolu mooy ab murit. Waaye nag daraja bëgg koo jox sab sëriñ ba tax nga ne damay dagg ci cërëb Yàlla bi jox ko wala mu remplacer ko Yàlla, kooku mooy dëgg dëgg toroxal sab sëriñ, mooy dëgg dëgg wàccee sab sëriñ, te mooy dëgg dëgg nag maanaam gën a nuur ci jeexil. Sëñ bi moom dafa wax ne Abdullahi wa xadimi rasulihi. Sëñ Tuubaa ko bind de, Abdullahi wa xadimi rasulihi. Abdullahi lu muy tekk jaamub Yàlla. Kon kooku xam na ne Yàlla moom am na te Yàlla kenn la. Wa xadimi rasulihi lu muy tekk mooy lëggeel yonent bi. Yéen kon xam ne ne kon Yàlla Yàlla, yonent bi mooy ab yonentam, te yonent bi moo jiite diine islaam. Ngir Yàlla buñ ko woowee weneen tur, buñ ko créer ay polémique, buñ ko wutali noon, buñ tilimal yoon wi, loolu amul benn importance. Xanaa kat ka wax ne atiihu illaahi xaadiman lil wasilati, ko kay jeex na. Atiihu illaahi xaadiman lil wasilati, topp Yàlla la wax de. Ak lan? Ak liggéeyal sama wasila. Wasila mooy lan? Mooy sab sëriñ. Kon moom nee na Yàllaay buuram, yonent bi mooy ab sëriñam, ndax yonent bi moo jiite lislaam, te ku bëgg a tënk ko ci ndigal Yàlla yi nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy jaar. Atiihu illaahi xaadiman lil wasilati. Waaye sëñ bi yemu ca. Lan la wax? Wa cheikhtu bi rabbil arsi wal joodi wal afi mahal Mustafa wallahu li muxlidun safi. Wa cheikhtu bi rabbil arsi, bi rabbil arsi mooy kan? Borom aras. Ndax da ngaa gis Sëñ Tuubaa moomale ko keneen. Dëgërlu naa ci borom aras la wax, ànd ak ki nga xam ne moom lañ tànn muy Mustafa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Teñ ko topp ci lim bind, bu fekkante ne dañoo bëgg a doon ay jullit. Waaye ki wax ne man sama pàgguteefu àddina bépp lii rekk la, muy wéetal Yàlla. Ku Yàlla mooy rabbu samaawaati wal ardi, bi nga xam ne tey jii ñi ngi wax naan asamaan si sëñ bee ko bind, sëñ bee ko sàkk, astaxfirullah sax, waaye dañuy jàngale rek ak di leeral, ndax bëgg a wax ñi nga xam ne ñi ngi koy dégg te seeni nopp woyof, Ñoo xam ne sëñ Tuubaa fi nekk nag, leneen la dox sa digg ak sëñ Tuubaa taxul la sëñ Tuubaa bàyyi ko fa te xam ne saytaane nga topp toppab sëriñ. Kasbiya tawxiidun wa matxu li nabi, kasbiya tawxiidun wa matxu li nabi, sëñ Tuubaa ko wax. Sama pàgguteef mooy wéetal Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi matxi sitta yi sëñ Tuubaa bind du jeex ci tawxiid. Kon nag képp ko bëgg a wax ci lu juuyoog li sëñ Tuubaa wax, da ngay dem seeti jeneen diine joo tënku ak weneen yoon ak meneen réew moo xam ne si xëy na xamaguñ sëñ Tuubaa, xamaguñ lislaam, nga dem wate fa, buñ la ci wuyoo nga nekkal foofa seytaane. Mbooloo moo gis nag ñu topp nit, te nit kookee ñuy topp di tuddoo lislaam, te lislaam moom ku koy tuddoo ku nekk da nga ko wutal borom. Ku jiite lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuy borom lislaam Yàlla, ndax moo ne inna diina hindallaahi al islaam. Mbooloo ma nag bu ñëwee nag te la dox sa diggante ak ñoom muy lislaam wanoo leen ko, yaa leen sànk. Ndax sëñ Tuubaa mi ba ko nit ñëpp toppee ba mu dikkee Yàlla la leen ubbil bunt bi ne leen mi ngi nii. Cheikh Ibra Fall ba muy ñëw di ko waxe dana ko damaa topp tànk bi Yàlla ba mu dugg fii, soo ma wanee Yàlla rek mën naa fee bañ a fanaan. Ndax da ba mu ñëwee sëñ bi dana ko maa Yàlla, dana ko Yàlla jooju ngay topp de bu ma xamoon fu mu nekk doo ma fi fekk. Waaye ba mu demee nag ba wax ak moom na mu mën a wax ak moom la na ko nag ay la yéwén nag mi ngi fii. Ba mu dikkee it lam ko wan ba niñ leen noppee gis dara génn ci yoonu Yàlla siraatul mustaqim Sëriñ Tuubaa. Ndax dee sa ëpp Cheikh Ibra Fall ëpp cër, ndax ak njabootam dees leen ëpp cër ci yoon wi. Dem ba jamono ji toll fii booy tuddoo sëñ Tuubaa kay wax dëgg Yàlla la sëñ ba nekkoon nekk la ca loola kay cër ba nga am ci diine lool nga war a nekk. Waaye dajale mbooloo moo xam ay millions ya ñenn ngay ànd ak ñoom bañ faatu, te bu ëllëgee da nga faatu bàyyi leen fi, te ña faatu kenn yóbbaalewu ca loo xam ne si maanaam loo ko tegoon la ci siraatul mustaqim lu wane sa bopp ci fecc ak cëpp cëppi. Ndax sëñ bi daa nekk loon ci loola, loola bu daganoon sëñ bi lëgg wut na ci Seex yu ko mën fuuf te dàq leen ko. Waaye sëñ bi moom dafa fawul fawlawul, waxuma laak nag di bokkaale Yàlla, ndax li mu am lépp ci liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla la ko amee. Ku am nag ci cër bu jaamu Yàlla nga ñëw di ko doyadal ak a tuutal ak di ko jéem a xas ngir ñooy liggéeyal rek ñoo xam ne si da ngay bëgg ñu kontaan te nga bëgg a yor mbubbum sëñ bi. Sëñ Tuubaa jiitu woon na la bu yàgg, ndax waxoon na ne kenn ku nekk day ñu bu ñu lay tudd di ma tudd la nga baax le laa bokk ak yow. Waaye nee na kenn ku nekk de boo ma jegee ba jàpp ne doon nga dara ci man te nanguwoo jaamu Yàlla li Yàlla tere ñu di la ci gis guddeeg bëccëg, nekkoo ci nekkuloo ci, bu ëllëgee jege gag ma jege Yàlla day fekk koo xam si ku ma sori la te nekk ca lam war a nekk ñëw jëne jommet sa place teg fa kooko yow mu jël la sànni ci àll ba. Moo tax mu ne kenn ku nekk la nga baax le laa bokk ak yow. Kon sëñ bi andut ak nit ci aw sant, ndax nit mën naa bokk ak nit ndey ak baay, kii jëm penk kii jëm sow, dal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag bokk ak sëñ Tuubaa sant taxut a mucc boo tënkuwul ci ndigal yi, ndax sëñ bi daf ne na ngeen def santaane Yàlla muy seen sëriñ. Yéen ñi may déglu nag laay wax, dama safoo déglu leen ma bu baax. Lu ngeen mën a gëm nit, gëm nit, gëm nit du doon Yàlla te ku tënkul ci ndigali sëñ Tuubaa yéen baa ma ko gën. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ku tënkul ci ndigali sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la jëlee ci Yàlla di ko digal ñim àndal royee ko sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbaa ma ko gën. Kon nag nit ki bu samputi daara jàngalewul sosul dara di jàngale fecc ak di doyadal lislaam ak di sewal lislaam te na sëñ Tuubaa la ànd ko ànd ak moom it, boo jàppee ne yaa ngi jàpp ci buumuk sëñ Tuubaa, buumuk seytaane nga jàpp. Sëñ bi daf ne def leen santaane Yàlla muy seenub sëriñ, ndax santaane Yàlla defoonub sëriñam. Waaye bu leen def aw sant muy seen sëriñ, sant wi amul benn importance. Ndax mbooloo mu bari nga di ko bàkkoo ko fëggub dënn te bunt bu ne nga jaare ko fa ngir mbooloo mi dajaloo, loolu seytaane dañ koo bari le lool. Muy di tuddoo sëñ Tuubaa te doonoo ci sëñ Tuubaa dara. Waxtu jot ngay wax lu màbbi lislaam, di def yonent bi morom, di ko wax loo ko war te wax, di del ci kaw sëñ Tuubaa di ko wax loo ko war te wax, ormalaloo Yàlla, ormalaloo yonent bi, ormalaloo sëñ Tuubaa, ormaloo Alxuraan, te bëgg ànd ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa am na fulla ju day ne jotewut ak yow dara. Ku perte sa taan ak bis bu ñëw rombulaat nga nekk ca loola ba xëy faatu, boo lëggee bul jot wax ak sëñ Tuubaa dara.
Ndax Sëñ Tuubaa moom bind na loo xam ne si bu ëllëgee loolaa koy layal. Rajaa u jannati bi laa taaxaatin la wax bi sunnatil maa yi xudoorun yaati. Rajaa u jannati bi laa taaxaatin bi sunnatil maa yi xudoorun yaati. Ragal wa maanaam yaakaar àjjana joo xam ne si da nga koo sukkandiku ci def lu la neex ak wax lu la neex te teguwoo ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa nee na àjjana joojee de ku ko yaakaar moom man jotee toog man dara, man jooja àjjana uma ko de. Léegi nag nit dikk ne la kaay ma jaarale ci bunt boobu sëñ bi ne uma ko ba jokkale la ak Sëñ Tuubaa, te ku ko weddi misaalum addina maa ngi nii rek. Addina de liñ ci soxla bari na, te doomu aadama lam yittewoo bari na. Ñoo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xëtt ndigali Sëñ Tuubaa yi tey wuyoo sëñ bi te ne sant wi lañ bokk ak sëñ bi wala ceex gi la gi leen sëñ bi defal la ñuy tiitaroo. Am na loo xam ne si séq ngeen ko ci àddina, ku ko ci weddi demal nga laaj leen ko, ñaan leen ko. Boo leen ko ñaanee danañ la xamal ne la jotewuñu ak yow dara te duñ la ko may. Ku la mënta mbay mbirum àddina nag mbirum àllaaxira ku la ko dig te tegu la ci siraatul mustaqim li mu wax dara du ci dëgg. Ak kum mën a doon nag, kum mën a doon rek waxoo dëgg. Jaamu Yàlla mooy yóbbu nit àjjana, liggéey mooy jariñ nit ci àddina. Ñaar yi nag ku la ko bàyyiloo dalay jariñoo dong ngir intérêt boppam, waaye fa mu jëm sax moom xamu ko, bàyyi xam fa mu la jëmale ëllëg. Sëriñ si fi baax yi yépp te nekk fi daan jàngale Yàlla ji jàngale yonent bi tegu siraatal mustaqim, kenn ku ci ne lam daan jàngale moo ci jiitu woon, te day jël àddina teg ko na le, àddina lay jël sànni fale. Àddina moom ku lay jàngal Yàlla te waxu la Yàlla gën laa bëgg àddina ak la ci biiram lépp, boo ko toppee saytaane nga topp. Borom xam-xam yi nag yàgg nañoo wax lu mel nii, waaye ñoom danañ fexe ba raxas sa serveur bi ba dañ lay wax ne la ku ngeen dégg mu déngeen ma wala mu contre ma wala mu wax ci man dara rek bàyyi leen ko fa dem te xam ne kooku daa weddi Sëñ Tuubaa. Moom mii wala ñoom ñoo ñiy def loolu, ñoom ñoo weddi Sëñ Tuubaa. Ñoom la Sëñ Tuubaa jëralul dara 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 dara, yàq yoonam bi dong ngir àddina moom la ñuy def ak ànd ak seytaane. Naan sàngara ba fees dell ba waxee ñu naan dañuy wàññi leer, te Yàlla araamal jullit buy naan sàngara. Boo waxee ñu ne la da ngay maandu la sa yoon nekkul. Ah kay, suñu yoon a ngi ci. Nit ki lu muy def moom personnel nga xam ne ci digganteem ak Yàlla la, loolu yoonu kenn nekku ci. Waaye koo xam ne si da ngay xëcc mbooloo, mbooloo topp la, ngay tuddoo Sëñ Tuubaa mi ñëpp bokk, nga koy wan lu Sëñ Tuubaa wanewul, lu Sëñ Tuubaa dawul def, looleen képp ku ca noppi doo as gorte ab jaam nga. Képp ko yeb yoon wi nag ba yoon wi tey lu neex wax ko nit, dañ ne bukki bu dabee ponkal ca doxin wala. Sëñ Tuubaa waxul luñ ko yabe mukk, Sëñ Tuubaa waxul mukk luñ ko xam ne si nit ñeme naa tëb di ko wax lu mu ko war a wax. Ñi koy tuddoo tañ defe ne ñoom dara lañ ci yoon te doonuñu ci tus, ñooñu tey jii lu dal yoon wi ñoom ñoo ko ko teg, ñoom ñooy tilimal yoon wi. Waaye sëñ bi nag noppi na, ndax waxoon na ne keroog bi ci njéeréem ma baamtuwaat ko, muy bis boobee ñu ko mujj a gisee ci altine ja mu toog ca taatu garab ga, ba woolu ñaari jëmm ya nga xam ne dañoo amoon seeni doom yu tudd Abdou Samad, mu ne wool leen ma ñooñu ba ñëw, seen ñaari Abdou Samad ya. Ñu dem woo ñaari Abdou Samad yi, ñu ñëw fekk mbooloo mi toog bëgg a toog, sëñ bi ne leen jërul toog, jege si leen nii, ñu jege si ba ci sëñ bi. Sëñ bi ne dama leen a bëggoon a teg ak sa jël samay bët teg ci yéen rek, ndax yéen a may xamal ne ma man gàttu moo fan, ndax seen waajur yii maa leen dencal ba ngeen juddoo ci yéen ñi te des na tuuti da ngeen leen mën a yor ca kër ga. Kon loola xam nga ne preuve la. Keroog nag la wax mag ñi ne leen nag góor mag dafee dikkoon. Góor mag mooy kat? Mooy seytaane. Seytaane soosee nag la waxoon ne keroog bi mu dikkee jub si kër gi dama koo fottasu. Nee na bi ma ko fottasoo, nee na seytaane daa meccatu ci kaw ne ma lu ma bëgg a def nga yàq ko, waaye lu bon lii ma yor nga gis ko ma gaaw ko nii ci sa kër gi laa ko bëgg a xëpp si. Sëriñ Tuubaa ne ko sa lu bon loolu yi day boo ko xëppee ci kër gi sama simiñ wii danaa la ko xëpp. Seytaane daal ne maa ngi bëgg a bëgg sax nag. Sëriñ Tuubaa ne ko lu lay bëgg loo? Mu ne ko xam naa ne yaa ngi waaj a jóge fii ci àddina di jëm feneen, loolu suñ borom xamal na ma ko. Léegi nag li may bégloo mooy mboolem lu ma la jéemal te mënalu ma la ko, sa gannaaw laa koy def, sa gannaaw laa lay def. Déglu leen li ko seytaane wax. Bi ci des ci sa xasida yi laay laxasu, danaa fexe bañ di ci bokkaale Yàlla, danaa fexe ba loo boo ci waxee jëm penk moo wax ñu jëme sow, danaa fexe ba dugal ci sama kuréel ñu dugg ci biir di la tuddoo, bu ñuy ciy fanaan ba bët set ma tàbbal leen sawara. Loolu lii la wax Sëñ Tuubaa xasida yi muy ñi koy fo.
Di ko jàng, di ko durus, ak ñi koy firi te xamuñu lu ñu firi, ak ñi koy bokkaale Yàlla. Maanaam di jël cërub Yàlla di ko jox sëñ Tuubaa ci xasida yi te xamuñu, dégguñu sax naxu. Lii la ko seytaane wax. Mu ne ko ndax yow danga maa të, mënalu ma la dara. Sa njaboot dañ maa të, mënalu ma leen dara. Say saadeex it dañ maa të, mënalu ma leen dara, te mooy taalibe bi. Waaye déglu leen fam daana la, ñennat ci say sët la ko wax, ñennat ci say sët. Néewu ko say sët de, ñennat ci say sët. Ñi ci ëpp duñ ma të. Lan moo tax sëñ Tuubaa na surriyatan tayyibatan tujaddidu? Da ngaa def na sët yëpp la wax. Sëñ bi waxul sët yëpp de, ndax dana kenn ku ne la nga baax la laa bokk ak yow. Ku jub ku nekk xam nga ne ci surriyatan tayyibatan ya nga bokk. Ku jubadi mu wóor na li nga def jubadiwul, xam nga ne bokkoo ci ñooña. Ci fiirug seytaane googee ngay dem dugg ci. Kon moo tax mu ne def leen santaane Yàlla muy sëriñ, seenub sëriñ, te bu leen def aw sant muy seenub sëriñ. Aw sant du dara. Nit ku la gën te ragal Yàlla, gën laa bëgg àddina, di dajale mbooloo di leen feccloo, di dajale mbooloo di leen def loolu naqar Yàlla, di leen liggéeyloo ci intérêt boppam, sëmpul dara, yokkul ci lislaam ji dara, kooka lu ko sëñ Tuubaa di doyee. Sëñ bi dafa waxoon ne am mammo, sëñ Maxtaar Bintu loolu la ko waxoon. Xam nga di luy mammo? Mu ne tekk, mu ne ko mammo de mooy mbooloo mu faq am ku leen jiite, meneen mbooloo faqat jokk ca ñoom ñu daw dëgmal safara, di daw rek nag te taxawuñ. Te nee na buñ taxawul danañ àgg, te ñooñe nee nañ may seen sëriñ. Ñaata nit a fi jóg di wooteeg wilaaya, di wax loo xam ne si dara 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 lislaam concerné wu ko, te lislaam dagg na seen baat, taal seeni kër, te ñooñe ne sëñ Tuubaa seen sëriñ. Ñooñu ñoo occupé rajo yi, ñooñu ñoo occupé conférence yi, ñooñu ñoo toog place yi naan ay cheikh lañ, ñoo toog ay place naan ay sëriñ lañ. Nga xam ne ku jóg rek mën ngaa daal di créer dara rek ne sëñ Tuubaa, kuy fen dal daal di tudd sëñ Tuubaa, kuy wax lu dul dëgg ne sëñ Tuubaa, kuy xëram ne sëñ Tuubaa, kuy def loo wërta def lu nekk ne sëñ Tuubaa. Am na ñoo sax dañuy wax naan nii ma mel sëñ Saliou tax ma mel ni, wala doomi sëñ Tuubaa tax ma mel ni, di tuddoo sëñ Tuubaa. Te foo waxee nga dar gimiñ, te mokkaloo faatee, doo jaamu Yàlla, ragaloo Yàlla, di def lu la neex ci sa dund te tuddoo sëñ Tuubaa. Ñooñee ñoo bokk ci mbooloo may mamu jëm safara mi mu doon wax sëñ Maxtaar Bintaloo. Ak comme ci mën a doon nag, tudduma turu kenn, waaye ku nekk ci la sëñ bi doon wax naan daal ku ca nekk ca mbooloo moom nga bokk, ku ngeen gis ci àddina muy dox, ku ca jokk bëgg a dem ci sëñ Tuubaa te kooku mu wër na yoon woowu la jël, boo ko jëmee fa mu jëm nga jëm. Ci waa kër Iblis lañ bokk. Mahal baqaa i wa xayrillaahi lillaahi, sëñ Tuubaa loolu la wax, loolu Yàlla Yàlla la moom. Sëñ Tuubaa di jaamub Yàlla. Sëñ Tuubaa am fi waajur wu góor, am waajur wu jigéen, ñu koy wax sëñ Mor Anta Sali. Sëñ bi am ay mbokk, sëñ bi am ay dëkkandoo, sëñ bi di doomu aadama, ñoo xam dat bi mu ganee jamono ak ña ko jur. Sëñ bi am ay maam, sëñ bi jëm yor dëmmi doomu aadama, sëñ bi di def yëfi doomu aadama. Sëñ bi wàcc bu liggéey, ñu denc barabam, barabu yu ne Yàlla mas ngeen a dem fekk ko fenn ñu ne fii lañ ko denc. Bokkaale gii ñuy def li ko waral mooy saytaane su bëgg a am teraanga te nangu ko jaar cib liggéey, dajale mbooloom jàmbur, di leen dajale mbooloo mu dul jeex, jéemu la leen Yàlla di leen liggéeyloo, ñiy def ci say intérêt ngay faj say soxla, te ku faatu nga jàppe ko médd dem na sànni leen ci bitti. Ñi faatu ñëpp ñiñ topp ñoo ay médd lañ leen jàppe, waaye ñu nekk ca lañ war a nekk ci jàng ak jàngaleeg liggéey ak nekk ca lañ nekk, wallaahi asim na sëñ Tuubaa doon def la ñuy def. Lu leen mbooloo mi gën a sori moo leen ci gën. Sëñ Tuubaa mbàkkeem yu bari yi lan moo ko waral? Mbàkkeem yu bari yi mu sanc, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawal, Mbàkke bari, lan moo tax fu mu mas a nekk bu mbooloo mi dajaloo sëñ ba dem bàyyi leen fa ak la ca ak seeni loxe? Ndax la mu bëgg a def ci wéetaay la ko man. Ku la gën a ñeme weetaay moo la gën a ñeme, moo la gën a jege Yàlla. Ku la gën a bëgg mbooloo waxtu ja dajale di nettali karaama te xamee wa farata ak sunna, kooka ci liggéey bi seytaane lay nekk. Sëñ bi dafa am fulla. Nit mën naa nax boppam waaye mënoo nax sëñ Tuubaa. Sëñ bi daf ne lu waay yeewu yeewu mënoo maa nax. Te mbir mi mu ak yeewute rek la ñuy jaay. Defe na sëñ bi jël bëti nit ñi muur ko ba duñ gis dara, nga leen wommat jëme leen ci kàmm. Waaye sëñ bi nee na lu waaye dof dof du ma la nax. Boo demoon ba amoo loo lekk di soli sagarit te kennal Yàlla, kennal Yàlla ku ko def koo xamee sëñ Tuubaa boo ko xamul lépp yaa ngi ci, yaa ngi koy liggéeyal. Nit ñi dañuy def ne liggéeyal sëñ Tuubaa da ngay dem def sa caay-caay ba am say million rek, jënd say nag di rey rek, di dajale di xawaare, di ko campagne mbooloo mi ngir bëgg mu yokk, ngaan liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu day liggéeyal sëñ Tuubaa. Liggéeyal sëñ Tuubaa ci deret lay nekk, doo addiyee jooy joxe donte ci la bokk.
Ndax addi jang sëñ Tuubaa soxla du jooj léegi ji nga xam ne alal jooj nu la neex ko amee, amee ko ci fen, amee ko ci yàq deri gor, amee ko ci ñàkk jaamu Yàlla. Loola mënee su ca liggéeyal sëñ Tuubaa sa bopp doo ngay nga ci nax ak di ko campagne. Liggéeyal sëñ Tuubaa mooy dëgg dëgg ab julit bu tegu ci siraatal mustaqim. Nga xam sëñ Tuubaa ak nga ñàkk koo xam ci kuréelam nga, ndax moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag na nga xam ne sa sëriñ mën naa toog ca kaw gën laa gën jàpp ne moo la gën a màgg, ngay toog ci suuf damm say xew. Waaye bu ñu nattee seenu ragal Yàlla nga gën ko ragal Yàlla, yaa ko gën a kawe. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Ab sëriñ moom du dara lu dul daara ji ñuy jàngale, sëriñ du dara lu dul ab école, sëriñ du dara lu dul université. Barab yooyu nag ñu ca bokk génne ñoom ñoo bokk ab jëmukaay. Ku ci am diplôme am nga ko, ku ci sàggan ba amu ci diplôme it nan nga xam ne bu ëllëgee maag di woo bokkoon bu ñu doon jànge dong ngay mujjee. Loola nag wurta noonoole ay kër, wurta noonoole am mbooloo, te loolu jërul xëcc. Ku xam fa nga jëmee mbooloo mi daal te xam responsabilité diggante suñu borom, doo xëcc mukk naan diwee sama taalibe bi. Léeg-léeg nga gis ko àgg ci baadoo la sax naan diwee sama taalibe bi. Loolu kay moo tax sax nag jigéen am fitu taxaw naan léegi ab sëriñ ndax gis na ne yëf yi foofu folklore yi daa bari. Ndax mbir mi moom fen ak sos ak wax lu dul dëgg, dajale mbooloo te xaalis leen ñor. Moo tax jigéen ñemee taxaw fii ne damay woote may. Jigéen bu taxawee ne damay woote, dañ ne bukki bu dabee ponkal ca doxin wala lii di dox nii jigéen ñi di ko def mooy lu ci baree bare li ëpp mbooloo yi di def rek, di woote loo xam ne si du dëgg. Xam nga nag nun li nu gën a tardeel pour nga natt ba xam ñi ngi ànd ak Sëñ Tuubaa mooy ragal dëgg. Waat naa ko ci Yàlla, am na dëgg yooyu ku ko dégg man ngaa natt sa bopp na yow wóor na leen tàqale ko nga ak Sëñ Tuubaa bu yàgg. Ndax da ngay daal di wax ne kii de diwa ko tax di wax, daal di bëgg noonoo kay wax, te kay wax la muy wax dëggug suñ borom, te alxaqu min rabbikum, dëggug suñ borom. Ñiy wax dëgg ñëpp fi ne noonu Sëñ Tuubaa dañ leen jàppe. Ñiy wax dëgg noonu Sëñ Tuubaa waxe ñu ne diw daa bañ Sëñ Tuubaa. Lan mooy bañ Sëñ Tuubaa? Tegu ci dëgg mooy bañ Sëñ Tuubaa. Kon kay yow yaa bañ Sëñ Tuubaa, yow yaay tuumal Sëñ Tuubaa. Lan mooy bëgg Sëñ Tuubaa? Mooy ne sax ci ak bokkaale Yàlla, comme lii xew léegi mooy bokkaale ak a tooñ Yàlla, ñàkk jaamu Yàlla, ak jël yonente bi di ko def moroom ak nawle, jël Alxuraan di ko def ay journal. Loolu mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Est-ce que njàng mu xasida mën nga koy jàng ba mu remplacer jaamu Yàlla? Fu ko Sëñ Tuubaa bind? Topp Sëñ Tuubaa ci ay bokkaale ak doyadal l'islam, est-ce que mën naa jël place yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Nga ne déjjat yonente bi teg ne, jël na déjjat Yàlla teg na le. Moo tax Yàlla yi bari fi mu ne lu la waaye mën a wax ci xëram la ñuy jaamu fi mu ne, xëram. Xëram na xëram mooy nga jël Yàlla teg na la, jël lu doxale sa diggante ak Yàlla ne ko yaa Yàlla. Boo léegee ñu ne la Yàlla jooju faatu na. Ku jàng da nga gis ne Yàlla faatu na. Yàlla mas nga dégg fuñ ne la Yàlla dana faatu? Te Yàlla bind dund ak dee, xalaxal mawta wal xayaat. Tey nga ne diwéy sama Yàlla. Xool leen tey yoon wi ñi ci baree bari tey bu ñuy wax billaahi wallaahi taalaahi ay magi jëmm, da ngay dégg ñaan bu soobee diw, bu soobee diw, da ngay gis mu kàllaf di ko. Ñoom ñi ñuy topp te jànguñu baa ak siin, da ngay gis ñu naan sax bu soobee diw. Te koo ci ne bu la soobee mu taxaw daal di ree muñ. Waaye koo ci tuddoon tey tuddool ko baaxuk nit koo xam si wóor na ko ne moom xam na ne ku baax la te moom mi du nit ku baax, xol ba daal di commencé di cancer. Woola ci néeg ba xamal ne la fii bëgguñu ko fii tudd kenn. Wilaaya ak daraja foo ko bëggee, wilaaya du tus. Wilaaya ñun fañ ko teg du dara, wilaaya du baatin. Sëñ Mouhamadou Murtada nee na wilaaya daal du lenn ku dul ko nangu dogalub Yàlla. Tey boo juboon ab dëkk ne damay seete ay nit, nga jub dëkk ba ñépp départ daw ne duñ la fi xaar. Nee na bul jàpp ne dañ laa bañ wala nga jàpp ne da ngaa bon, xamal na Yàlla dugalul seenub gise. Nga jubub dëkk dem ñépp tertu la, bul jàpp ne da ngaa baax, bul defe ne ñee da nga leen a gën. Yàlla dogal ne da ngeen gise, loolu doo ngay wilaaya. Léegi nag ku mën a sos, mën a xërëm, mën a pettaaw, ñu ne diw wilaaya, nga dikk ñu ne la xam naa la nga li nga doon xalaat démb de, bi nga taxaw fee taxaw nga fa kenn. Te loolu ñii xërëm ñoo ko dàq ñëpp. Xërëmkat yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, da ngay ñëw sax ñu lay wax yoo xam ne si dalay wane liggéey bi seytaan. Loolu seytaane moo koy def nit ki. Nit dana toog di tuddoo lislaam te fi ne moo jaamukati xërëm a yem. Nettali leen ak wilaaya lii dëgg dëgg wilaaya daal mooy sax ak ci sax ci jub, bàyyee bañ a xool li ci loxo yi nit ñi te teg leen ci siraatal mustaqim, bàyyi bañ a xool li ñuy def, liñ lay jox. Sëñ Cheikh Mbacke kat boo gisee ba taalibe ba ñëwee laaj ko ne man kat dañ maa yónnee ma del, ndax dañ na ma léegi yow Taalibe yi dañ ne yow foo toogee ci mbooloo dañuy gis na doo ci xool kenn, benn barab rek ngay xool muy ca kanam. Mën a leen li tax du ma leen xool day damay xool fa ma leen jëmee ëllëg, muy responsabilité ba ñu ci ëllëg, moo tax du ma ci xool kenn. Ñu ne ko danoo gis na say wax bariwul, mu ne boo nee capp wax mbooloo mi déglu la te fas yéene la ca roy, looy wax war nga leen a wax wax ju leen di jariñ ci àddina ak àllaaxira. War nga leen a wax luy jariñ ci àddina ak àllaaxira. Xoolal léegi ñiy wax bay campagne ñu leen di wax le ci ay fen ak ay sos ak ay tappale rek. Bu ñu waxee tey mu dañ, bu ñu waxee tey mu dañ. Te yéen bu ngeen yewu woon ñii leen di wax te bu set ñu dar gimiñ wax nañ fi lu ko jiitu ay wax lu ëpp ay ab isib, te la ñuy wax dara du ci dëgg. Te ci àddina dong lañ koy waxee, te ñu ngi tuddoo ko baax, di tuddoo niru diine ko xam te yow yaa ko gën a ragal Yàlla fuuf. Sàngara mën ngaa waat na mos a dugg sa gimiñ, mën ngaa waat na mosoo dajeeg soxna sa jàmbur, mën ngaa waat ne mosoo def loo tey ci lu araam. Nga ànd ak koo xam ne si moom mënu koo waat te taxaw na sax wax na la ne yooyu jaar na ci. Nga taxaw na nag léegi kii man yow kay yaa naafeq. Wax dëgg Yàlla imaam kay buñ koy tànn kay ki sart ya daje ci moom a tax ñuy wax. Waaye ci askan sàngam nga taxaw rek yaa war a jiite jàkka ji, yaa war a jàng xatma bi, yaa war a def nangam. Bu wootee am ndaje sax bu daje waxtu julli ngeen bàyyi julli ga nekk ci moom. Est-ce que Sëñ Tuubaa noonu la daan doxale? Moo tax dañuy ragal nituk sarixa. Nit ku naan Yàlla nee na yonent nee na dañ ko ragal. Ak nañ sax ci fi na boo ne yonent bi rek ñu ne diw di murit. Man lu leer laa leen di wax. Gis nga nun ñii di tuddoo Sëñ Tuubaa bari na ci jeexil yoo xam ne si tey bu nit waxoon ba tudd yonent bi képp nga ne kii de du murit. Te Sëñ Tuubaa mi am mu amee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba àgg ci ne bu yonent bi dikkoon tey dox ci ab xaaxaam day wala muy dox ci ab dagg sama lex bi laay lal. Ki àgg ci bëgg yonent bi ba ne maanaam man xameetuma caf ko sukkar ak caf ko keeni ngir bëgg gi ma bëgg yonent bi ak bëggug doom it xamatuma ko. Tey buñ ne yonent boobu nag nga ne ah diw day du murit. Boo fekkee kuy jàng Alxuraan nga ne diw du murit. Xam nga ne bu ma gisee murit bu taxaw ne day julli, jóg li xaamul taxaw ne barkeb sëñ Saaliw, barkeb sëñ Saaliw. Man li may wax wa ma sayidna illaa bi ma alim na barke sëñ Saaliw. Kooka ci yan lislaam la nekk, ban sarixa la nekk? Te ku taxaw ne ko Yàlla nee na yonente nee na mun la dangaa bañ sëñ Tuubaa. Moom jàpp na ne moo gën a bëgg ñëpp sëñ Tuubaa te xamul faratay julli, xamu ko. Loolu nekk loo xam ne si dañ koo war di taxaw di wax. Yoon wi li ci yàqu dafa bari te kenn du ko tudd, ndax góom moom lu mu gën a yàqu bay gën a saxe rek métit wi di gën a tar ba loxo bu ko jub bëgg a faj sax gën a ko bul jege, waaye bu yàggee ci dagg tànk ba sànni dong ngay def. Kon ñi ngi taxaw foofu tey ci Ormay Touba di leen jégglu, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.